وبمحمد رسول الله عليه خير صلوات الله ثم عليهم ليهب إيمانا خطاب الإسلام والإحسان بحرمة الصديق والفاروق جدلي بالإخلاص والتوفيق.
رضيت عن المولى تعالى الذي ربى وادي وأغناني وأكرم به ربا. رضيت عن المولى تعالى الذي ربى وادي وأغناني وأكرم به ربا.
Jërë ngeen jëf mbokk yi ñuy bàyyi xel. Tey nag ñu ngi fii ci Jolof Chicken. Jolof Chicken nag, ku ne xam na ne mi ngi woon fee ca Touba Xayra. Jamono ji nag dañoo toxu si fii ci EDK bi nekk ci yoonu héliport bi. Jolof Chicken nag, ku ko xam xam ko ci yu baax, ginaar yu saf, yu neex, yu sell, te ñoom nag seen liggéey sell na, saf na, neex na. Jolof Chicken mi ngi woo képp ko nga xamante ne ni yaa ko daan fekk Touba Xayra, mi ngi lay woo fii. Ñi ko fa daawut fekk tamit mi ngi leen di woo fii, di leen wax ne numéro yaa ngi noonu au bas de l'écran. Jolof Chicken ci yu saf ya, yu baax ya. Ci kanam tuuti ngeen fekk ñu ci biir, ñu won leen responsable yi ak Jolof Chicken lim xewle si biir, yu saf yu neex yi, ngeen bàyyi ko xel, ñu dem si biir.
إليه التجاهي وهو مغن وواسع له الملك ثم الحمد والآل قد سبا. خرجت بفضل الله من كل باطل وفارقت تدبيري به دفع والجلبا. رديت به ربا كريما مكرما وقاني الهدى والحرب والبار والتلبا. جزائي على المولى بردي ذوي الفراق ولي وجهه ما لا.
Sëñ bi, ñu ngi lay nuyu, di la ziar, di la bàyyi rek nga présenté wu ak askan yi nga xam ne ñoo lay bàyyi xel.
Waaw, ñu ngi leen di sant, di leen gërëm, di rafetlu seen teewaay fi, di leen jox nuyoo bi, di ko jox seen waa télé bi, di ñaanal ñëpp jàmm daal.
Depuis quand la fi Jolof Chicken ñëw?
Waaw, Jolof Chicken, bon, ñun ñi ngi nekkoon Xayra, presque def nañu fa 2 ans. Bon, après ci diggante bi ñu bëggoon mu gën a yaatu, moo tax ñu daw ñëw nii, xam nga, pour mu gën a yaatu, boo ko defee ku nekk mën ci gis sa bopp, waa Mbàkke mën ci gis seen bopp, waa Touba mën ci gis seen bopp, xam nga, parce que Jolof dafa pour ñëpp daal, nekku fi pour kenn rek, pour ñëpp la daal. Waaw, pour ñëpp gis seen bopp daal moo tax ñu ñëw ba fii, xam nga, pour yaatal mbir bi, pour ku nekk gis sa bopp.
Est-ce que Xayra gi ngeen nekkoon, yéen a ngi fa doon gis seen bopp bu baax a baax par rapport ak fii?
Xayra moom, macha Allah, kii woon na loolu, macha Allah, amoon nañ fa tur te amoon nañ fa client tamit. Yaakaar naa ni client yi fa nekkoon daan ñëw fii daal. Waaw, ñi nekk Mbàkke daan mën a ñëw fii. Bon, fii moo gën a yaatu, fii nga gën a mën a gis sa bopp daal ci Jolof Chicken bi, xam nga, waaw.
Yéen a nekkee ci wàllum cuisine bi, yan ak yan ngeen di defar fi nga xamante ne moo ne ci wàllu cuisine?
Waaw, bu dee ci côté Jolof bi, am na Jolof Chicken comme ay Jolof 1, famille 1, famille 2, famille 3, xam nga. Bon, am na tamit livraison à domicile, xam nga, numéro baa ngi fii, boo ci wootee rek gars yi vite fait ñu yónnee la, xam nga. Bu dee ci côté fast food bi tamit aussi, am na shawarma, am na hamburger, am na sandwich, am na norvégienne. Waaw, fii daal.
Est-ce que li ngeen di jaay yomb na comme ça, ñi nga xam ne amuñu doole ak ñi amul, ñi am doole, ñoom ñëpp, est-ce que dinañ mën a tolloo?
Waaw, EDK Jolof Chicken daf fi nekkal pour askan bi yëpp, moo xam ku am alal la, moo xam ku ñàkk alal la. Maanaam fii képp ku fi ñëw, loo soxla rek ak njëg boo yor rek, di nga mën a am li nga soxla fii daal. Ak njëg boo mën a yor rek, boo ñëwee di nga fi fekk li nga soxla daal.
Naka ngeen di accueillir clientèle yi nga xam ne ñooy ñëw fii?
Waaw, bon, man, bon, accueillir bi, boo ñëwee, salaamaaleykum, maaleykum salaam, li lay njëkk a def mooy ubbi la suñu kanam, ree la, kaftaan ak yow, foo kaf dalal la, nee la bismillah. Bon, expliqué, jox la carte bi nga xool, nga vérifier. Am na serveur, serveur bi mooy ñëw jox la, expliqué.
Xam na ne cuisine dafa war a set sell, est-ce que yéen a ngi bàyyi xel loolu tout le temps?
Waaw, wax nga lu am solo nag, surtout hygiène bi nag. Hygiène bi moom, même suñu patron bi sax da koy kaas saa su ne. Hygiène bi moom lu am solo la, parce que avant tout hygiène bi moom dafa war a nekk priorité. Waaw, effectivement, hygiène bi dafa war a nekk ci place, nekk ci nit ki. Nit ki ci boppam dafa war a am hygiène, fi ngay liggéey am hygiène. Waaw, bokk na ci première mbir boo xam ne patron bi da koy wax saa su ne. Waaw, suñu patron ins loolu lay wax saa su ne, xam nga, même Abuka day wax saa su ne hygiène bi dafa soxla hygiène, hygiène bi dafa war a set, parce que kii jënd si, am na ñoo xam ne nit ñi yemuñu quoi, parce que kii lekk bu xelam xawee xelmati tuuti rek, Mun na ñàkk bëgg li ngeen koy jaay, même bu neexee sax du ci sawar parce que amul hygiène. Donc man, la première des choses, man en personne, man damay veiller ci hygiène bi, mu commencé si ñun en personne, ci colin bi, ci yaram bi, ba ci place bi. Bu ko defee ñi fiy ñëw, bu ñu xoolee dañ xam ne vraiment affaire yi set na, sell na, neex na.
Nag lan ngay wax askan wi nga xam ne ñooy bàyyi xel Jolof Chicken te daan ñëw Xayra te léegi ngeen tox fi, lan ngeen leen di wax?
Waa askan bi, li ma la ñuy wax, mu tuuti mu bari, la woon foo woon rek moo fi ne. Xam nga affaire yi gën naa ñoŋ nag ci sama xalaat, bu gën naa baax, ndax tey jii bu kilifa bi, borom kër gi demee ba yaatal mbir bi, ba indi ko fii ngir mu yaatu pour ñëpp mën ci gis seen bopp, am naa yaakaar ni pour askan bi la, du pour ñun, du pour moom, pour askan bi la. Ndax EDK alalu sénégalais la, alalu réew mi la, alalu ñëpp la. Maanaam bëgg nañ daal, fas nañ ci yéene képp ku fi ñëw daal nga gis sa bopp, nga yëg sa bopp daal ci li nga fi wut daal. Waaw, di sant ñëpp, di gërëm ñëpp, di ñaanal suñu njiit yi, Yàlla may leen wér ak wér rek, ñu yàgg fi te wér. Di ñaanal askan bi, ñaanal Yàlla dafa jàmm ci réew mi, ci Sénégal gi, ndax ñun ñëpp ñoo bokk ndey, ñoo bokk baay. Ñu ñaanalante jàmm, yéenante jàmm, te ñaan clients yi nag ñu bañ a am xelu ñaar. Waaw, EDK ngi fii, Jolof Chicken ngi fii, ñu ngi fii pour ñoom, ñoom lañ fi nekkal, te ñoom it ñun lañ fi nekkal. Donc sans ñoom du ñu dem, sans ñun ñoom tamit mooy loolu. Donc di leen ne asalaamaaleykum wa rahmatullah.
Sëñ bi, ñu ngi lay nuyu di la ziar, tur bi naka la?
Man Cheikh Mbodj laa tudd.
Yaa accueillir clientèle yi fii.
Waaw.
Naka nga leen di accueillir?
Waaw, man maa leen di accueillir. Nu ma leen di accueillir, comme ñu dal jàmm rek. Client moom, comme nu ko tubaab bi di waxee rek, le client est le roi. Waaw, ñu dalal leen client bu ñëwee, ñu dalal ko, accueillir ko, defal ko li nga xamante ne moom la bëgg daal, jox ko kii bi, menu bi, mu xool, mu tànn, su commandé, ñu dem aux caisses, génneel ko lu mu commandé, toppatoo client bi daal, toppatoo ko, toppatoo ko ba xamante ne ba def fexe ne que ne ba bu demee dina mën a ñëwaat.
Des fois da ngeen di am ñoo nga xamante ne nii duñ bëgg a fes, duñ bëgg a toog fii nit ñi di leen gis, naka ngeen di doxalee?
Waaw, fi am na ñoo xam ne dañu am ñaari salle. Am nañu salle bi, am nañu première salle, am nañu deuxième salle ci biir. Ñi nga xamante ne bëgguñu fës, dañu leen dugal foofu ci salle bi foofu. Am na salle boo xamante ne mooy salle VIP bu nekk ci biir, waaw. Waaw, di leen ne Jolof Chicken nañ ko jëlee, nañ ko jàppee comme seen yëf, ñoo ko moom, parce que Jolof Chicken doomu Sénégal moom moo ko ubbi. Waaw, parce que fii ay gars yu professionnel ñoom lañ fi jël. Jolof Chicken aussi dafa amaale côté boo xamante ne am na fa lu nekk Jolof Chicken fast food, maanaam lépp loo xam ne ñuy jaay sandwich, hamburger, pizza, shawarma yëpp. Waaw, prix abordable, waaw.
Asalaamaaleykum mbokku jullit yi, mbokku taalibe yi. Tey nag bu ngeen gisee, tubaarikàlla macha Allah, sunu taxawaay, ngeen xam ni ñu ngi ci fii ci Jolof Chicken bi nga xam ni moo nekk ci ODK bii nga xam ni moo nekk ci route nationale bi, bi nga xam ne nag tubaarikàlla moo nekkoon Xayra, moom lañ leen fi indil. Ndax yéen ñi nga xam ni fu Jolof Chicken nekk rek ngeen fekk ko fa, yéen ñi nga xam ne ay soppe ngeen, ay xarit ngeen, ay am di jàmm ngeen, indil nañ leen ko fii ci ODK bi nga xam ni pas péage ba bi nekk ci péage bi, déedéet, route nationale bi fi la ne. Boo jugee Touba ñëw ba ci rond-point bi, tubaarikàlla, nga jàdd jëm ci garage bees bi, romb garage bi, romb héliport, jubal mel lu jëm Ngaabu, ODK bi nga xam ne moo nekk foofu ci route nationale bi, fa leen indi Jolof Chicken bi. Jolof Chicken nag, la ma ci waxoon laa ci waxaat. Tubaarikàlla, kilifa yi xam nañu ko, miin nañu ko, taamu nañu ko, bëgg nañu ko te doyloo nañu ko. Ndax nag tubaarikàlla, képp koo xamante ni si am nga gan goo xam ni dafa ñëw ci yow urgent, bu la neexee songal Jolof Chicken, tubaarikàlla, wala nga def sa woote, ñu defal la commande, joxal la ko livreur bi, mu indil la ko ba sa kër, nga teral sa ay gan te doo sonn, doo togg, doo yàq, ndax Jolof Chicken dafa complété. Gis ngeen mi ngi nii, tubaarikàlla macha Allah. Waaw, comme ni ngeen ko bëggee rek noonu la leen koy defalee. Bu ngeen ñëwee di ngeen fi fekk ay éléments yu xarañ, éléments yu sawar, éléments yu civilisé, ci góor, ci jigéen, fa tubaarikàlla. Waaye nag ñu ngi woo àdduna bépp ñu ñëw fii, tubaarikàlla. Nee naa la waa Mbàkke Bawal bàyyi wunu leen, waa Touba bàyyi wunu leen, waa Ñanka bàyyi wunu leen, waa Bofène bàyyi wunu leen, waa Ngaabu bàyyi wunu leen, waaye bàyyi wunu waa Jurbel, tubaarikàlla. Bépp dëkk boo xamante ni si jege nga ODK bi nga xam ne moo nekk ci route nationale bi. Waaye danoo xam ni Bawal dafay dëkk boo xam ni Ñi fi nekk dañoo bëgg lu baax, te lu baax fu mu nekk ñu fekk ko fa. Moo tax ñu ni nan leen daw indil leen ko. Yéen ñi nga xam ne lu baax fu mu nekk ngeen fekk ko fa nag, waa daw si leen.
Comme ni ma leen ko waxee woon rek, Jolof Chicken mi ngi ci EDK bi, ci yoonu héliport bi. Saf na, neex na, bàyyi leen ko xel. Yéen ñi ko ñamagul, ñëw leen. Ñi ko ñamoon nag, bàyyi leen xel, mi ngi fii ci wet ci EDK bi, nekkee fii ci yoonu héliport bi. Numéro yi nag mi ngi foofu au bas de l'écran, ngeen bàyyi ko xel. Yéen waa Touba, Jolof Chicken yéen la fi nekkal. Jolof Chicken, lu baax, neex, saf, sell, bàyyi leen ko xel.
فيودا لكلكلي وخلد فيوداتي ولا تبكي سبا.
وبمحمد رسول الله عليه خير صلوات الله ثم عليهم ليهب إيمانا خطاب الإسلام والإحسان بحرمة الصديق والفاروق جدلي بالإخلاص والتوفيق.